SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jàngeen jëf. Yéene kay tey coowal loi interprétative bi la ñu xëyee. Réew mi Quotidien dikk ci polémique bi nga xamante ne moom lañ ci nemmeeku laata loi bi ci boppam di jaar niki tey ji ci plénière ci Assemblée nationale. Mu mel ni kon coow lu rëy lañ fa war a xaar. Lu ko jiitu sax, société civile bi niki démb, yéene kay bi dañu xamal ni daal nay fësalaat bëgg-bëggam ngir ñu amalaat ay waxtaan, muy concertation, laata ñuy voté loi bi ci Assemblée nationale. Sud Quotidien yi tamit wax ci polémique bi nga xamante ne moo topp loi Amadou Ba bi ci boppam. Ay kaddu yu waroo la ci yéenekaay bi gis diggante ñi nekk ci société civile bi, waaye tamit way politique yi ci seen wàllu bopp. Ca jamono jooje nag, APR bi nga xamante ne moom moo ko voté woon, jamono ji ñu daal di koy abrogé la bëgg. Wuute gi ñu nemmeeki ci loi interprétative bi tamit ci Le Témoin xëyee ni ki tey ji, di fësal kàddug Amadou Ba mi nga xamante ne moo def proposition bi ci boppam, ne kon lu muy sàkku mooy ñu gën koo leeral ci kanamu député yi. Ca jamono jooje, kuréel gi di Mbour Justice moom dañoo jàpp ni loi bi ñi am ndam ci élection présidentielle bi dafa mel ni ñooñu la fas yéene aar. Ak lum ci mënti doon, ci Walf Quotidien daal, société civile ñoom taxaw nañu tembe ngir wane seen naqar ci mbir mi. Opposition bi bokk na ci ñoom Anta Babacar Ngom mi nga xamante ne nee na yëf yi faaw ñu yóbbu ko ci Conseil constitutionnel. Enquête yóbbu ñu tamit ci coow li nga xamante ne moo topp loi interprétative bi. Yéenekaay bi nemmee ko ci tamit ab xaajaloo dëgg, di fësalit taxawaayu société civile bi nga xamante ne nee na laata ñu koy yóbbu ca plénière Assemblée nationale, ñu ngay sàkku ñu daal di koy mën a waxtaane ci seeni biir. Lum ci mënti doon daal, tey ji mën nañoo xaar yëfi tàng jib ci biir Assemblée nationale ci boppam, ndax L'As Quotidien nee na coow li moom dina bëri ca pencum ndaw réew ma niki tey ji, ndax position yi nga xamante ne wuute na. Ca jamono jooje, APR yi nga xamante ne dañoo jàpp ni ñoo forcé woon loi bi ba mu jàll, tey ji ñooy sàkku ñu daal di ko fiy jëlee. Ba noppi woote nañu manifestation tey ji ci suba. Société civile moom mu mel ni parewuñu pour manifester, waaye ñoom ay waxtaan lañu ciy sàkku. Coow li topp loi député Pastef yi moo tax Critique yéene kay gis ni jamono ji tembe Sonko ak Jomaay nag ñu ngi dund réalité politique dëgg. Jomaay ak nguuram tey ji la ñu def at ci bopp réewu Sénégal. Réew mi Quotidien du ñu fàttali ni 2 fan ci weerub avril atum 2024 ci le Bassirou Diomaye Faye daa di waat ci kanamu askan wi ak constitution bi, gannaaw ndam li nga xamante ne am na ko ci élection présidentielle ci premier tour. Mu nekk li nga xamante ne dina bokk ci taarix ci politique. Ci xayma bi nga xamante ne suñu naataango yu groupe Promo Consulting yi def nañ ko, mooy doxalin bi li ci gën a fës mooy leeral anam yi nga xamante ne moom la ñu jëfandikoo alalu askan wi. Yéene kaa bi di fàttali jéego yi nga xamante ne def nañ ko ci, muy samp pôle judiciaire financière, Haute Cour de justice tamit ñu daal di koy samp ba noppi. Yéene kaa bi di fàttali donte am na ñi nga xamante ne génn nañu réew mi, waaye am na ñi nga xamante ne tere nañ leen a génn ba mu jur coow, waaye tamit ñi ñu jot a teg loxo ba ñenn ci ñoom di sàkku caution yu takku ngir ñu daal di leen génne ci kaso bi. Ci ñooñee gën cee fës ñi nga xamante ne bokk nañu ci nguurub APR. Keneen ku ci bokkoon di Amadou Ba, Laas yéene kaay di ñu xamal ni mbubu opposant bi mu sol léegi dafa mel ni jàpp ko benn yoon, ndax njiital Nouvelle Responsabilité moom lu muy wane ci jëfin ak ci doxalin méngoowul benn yoon ak chef de l'opposition gi muy woote. Abdourahmane Diouf li muy woote moom mooy ay réforme yu yaatu ñeel ministère de l'Enseignement supérieur. Mbëbëtu jëwriñ ji ci boppam mooy ñu xolaat anam yi nga xamante ne moom la ñuy joxe bourse yi ñii di étudiants yi, orientation nouveau bachelier yi tamit, ba ci lu jëm ci condition yu ñuy jàngee, jumtukaay yi tamit ñu daal di koy càmbar. L'Observateur càmbar ba gis ni Sénégal lu mooy mu ñàkk milliards yu bëri daanaka lu néew la ci lu soxal exonération fiscale, ndax lu toll ci 486 milliards mujj nañ ko sowe ba mu duggaat ci gafaga réew mi. Bokk na ci loolee ab cadeau fiscal bu toll ci 800 millions de dollars bi nga xamante ne mujj nañ ko lànkal sous-traitant projet GTA. Kii nekkoon ay jamono directeur Petrosen dikkaat na ci leeral ci waxtaan yu soxal gestion pétrole bu Sénégal ci boppam. Yéene kaay groupe Futurs Médias bi indi lu bees si lu soxal étudiant bi nga xamante ne moo faatoon ñaari doomu aadama ca diwaanub Louga. Jamono ji ñu ngi ko denc ca hôpital bu Caaroy. Li soxal nag enquête bi, mujj nañ ko ajandi ngir ñu mën a xaarandi état de santé mentalom laata yoon di ci addu. Ñi amee feebaru xel, Le Soleil yéene kaay dafa jàpp ni ab menace la bi nga xamante ne moo tegu ci ndoddu askan wi, ndax lu ne mën nañ koo def ni xeetu jéeya. Li xew nag ci Louga bokk na ci firnde. Rewmi Sport nettaluñu ndam li nga xamante ne équipe bu Sénégal U17 am na ko niki démb ci Coupe d'Afrique bi. Gambie lañu daan 1-0. Record di ko dëggal nekkoon gone yi Sénégalais dafa mel ni démb seen mbokka yu Gambie lañu daan 1-0.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.